Man koy ñëw fii rek ñu waxtaan ak ma gaaw sama gaay. Waaw, ñi saraan ñëpp sama gaay, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Et que j'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na leen si am. Waaw, mais kon newaat encore une fois rek sama gars yi, di leen rappeler yi ñi nga xamante ne ni door a teew ci page sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee ci série Fun Produit, you know what I'm saying, série Xaaliso ak série Pété Pété jour yi muy génn. Waaw, kon képp koo xamante ne rek sama gars yi li may def intéressé na la, you know what I'm saying, Choumi mu ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Waaw, ñëwaat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko série Xaaliso. Série Xaaliso nag ma xool ñu ngi si épisode 37. Waaw, ñu bëri si yéen ñi seetaan gis ngeen temps yi série bi fu mu toll. You know what I'm saying, guddi yi mi ngi entre diggante kër Ndiawar Diagne ak kii di Buri. Gis ngeen ni guddi yi Buri Fall mi ngi dund lu méttee métti. Suñ duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen ni Ndiawar Diagne à chaque fois moom saa bu kër ma amee coow rek, ñun ñëpp ñuy seetaan xam nañu coow xaalis la. Ñu jugee foofu feneen fan moom problème. Buñ jugee foofu, buñ demee kër As Diagne, gis ngeen ni guddi yi soxnaam si mi ngi sëy, mi ngi koy sëyal sëy bu rafet. You know what I'm saying, parce que depuis Khadija génn kër gi ba léegi, gis ngeen ni xale bu jigéen bi dafa ñibbi si biir kër gi. Waaw, noonu sama gars yi, ñëwaat fi rek ñu résumé ko, ñëwaat, you know what I'm saying, ñëwaat fi ñu résumé ko, ñu waxtaanee ko. C'est une série vraiment intéressante nag. Ñu ci bëri si yéen tamit sama gars yi, Choumi TV, you know what I'm saying, di leen remercier tamit ci seen teewaay à chaque fois. Ñu ci bëri si yéen su ma wootee da ngeen di teew. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi ne leen am na solo. You know what I'm saying, xam naa ne chaque fois yéen a ngi ci, mais ma leen koy gën di fàttali rek. Ne sama gars yi, saa boo leen seetaanee samay vidéo rek, you know what I'm saying, s'il vous plaît bu leen fàtte ba bouton j'aime bi. Waaw, ñu ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ak sama gars yi, ñu ngi ci série Xaaliso épisode 37.
Waaye li loolu nga wax noonu, man ànd naa ci. Gis nga sunu réunion boobu, dañoo war na bind lettre, te nañ ko def nag, bind lettre, bind président lettre, xam na ko ñu commerçant yi sonn nañu. C'est très bien, merci, jërëjëf Ndong, très bien Ndong, merci.
The new iPhone 17 Pro?
And she said she didn't want anything.
Well, getting AT&T's best deal helped.
Good call.
Yow soxna, looy def fii?
Ma ne ko ci nigga bi, li ma gën a yéem ci moom mooy saa boo ko gisee rek wàllu xaalis rek lay lijjanti. Depuis série bi commencé ba léegi mosuguma gis Ndiawar Diagne fu mu toogee di wax lu jëm ci wàllu diine, you know what I'm saying, mosuma ko gis muy wax lu jëm ci wàllu yàlla, mosuma ko wax muy jëm ci wàllu sax saraxe, génne sarax.
Soxna, damaa bëgg man doo ma fula man sa baay. Man dama laa jël teg la ci pot, ndax man xamatuma dara say mbir. Dégg nga ma la wax, fais attention ah.
Papa, damaa ñëw pour waxtaan ak yow. Xam naa ne li ma waxee ak yow la dernière fois warul, loolu moo tax ma ñëw di jéggalu.
Gis nga soxna, man sax dem naa ba ne soxna mi xanaa daa am lu muy fóon. Soxna nga jàkkaarloog sa baay jeu à jeu, ah, mel ne kuy wax ak xale bu ndaw boo maaseel. Loolu rafet na sama diggante ak yow. Te gis nga lii lépp du dara lu doom Mamadou Seck jooju pour ak pour tous. Ñooñu da nga leen di baax. Soo bëggee sa àdduna normal da ngay bàyyi ñooñu. Doomu nit ku baax day ànd ak ñu baax, dégg nga?
Ah mais sincèrement ñu ci bëri si ñun gis nañ ni ñoom ñett yàgg nañu ànd quoi, te mosuñu am problème. Mais man Choumi, j'en suis sûr que ni li gën a waral changement bi parce que yow yaa def li nga war a def sa diggante ak yaayam. Le gars, ñun ñëpp xam nañu que ba muy commencé ànd ak Pape Modou, you know what I'm saying, mi ngi fi doon def ay toj-toj. Mais li waraloon toj-toj yooyu parce que xelam nekkul woon. You know what I'm saying, chaque jour ngeen dëkk ay problème yow ak Buri. Sincèrement quoi, mais yéen ñaar ak ngeen nekk ci biir kër gi mësul yor jikko bi mu yor, mais yow yaa doon problème bi.
Dégg naa la.
Waaw.
Baba, li ma nekkee yépp bàyyi naa ko. Dama amoon lu ma metti rek. Mais maa ngi jéggalu.
Waaw, loolu du sa jikko sax, ni nga daan def du sa jikko. Waaye nag sa yaay xam naa ko, xam naa Buri yaa nga fay dem mu lay wax wax yoo xam ne du ànd ak di nga war a mel yëpp moo la ci dugal, di la wax yu bon ci man rek. Waaw.
Papa.
Yow ma andi nga génnal ci diggante kii ak Buri
Sama yaay ak loo leen mënti jote du la waxal lu ñaaw. Donc bu ko yàq.
Sincèrement loolu moom ñun ñëpp seetlu nañ ko quoi.
Man sax sama tata na fi laa waxtaanal ba mu delloo si waat ma, moo tax ma ñëw di jéggalu.
Dafa satu xam nga sa tante ku baax la. Yow bu la sa tante waxuloo sax war ngaa xam ne man lekkatuma naanatuma, ndax man awma ko dul yow ak sëriñ ngay sama xarit nekkoon sama wet. Soxna nga jékki-jékki daal di sensé man loolu daf maa yéemoon.
Man liggéey bi Jaaxal sax quoi. God damn, bro.
Père.
Kii moom nii lay nuyoo papa.
Père, loo def nii?
Yow nii nga nuyoo sa.
Non, barke Rasulullah, te xool, xaw ma ne woon sax li la koy wax. Ah, affaire bi maa ngi koy door sànni. Mais kii dafa lan moo ko dal? Mel ni kuy nuyoo sa xarit, maanaam mel ni kuy nuyoo sa copain quoi, yow sa papa. Non, yow Pa Modou, yow nga indiscipliné quoi, sincèrement, bro.
Xam nga ni la la yare.
What the fuck?
Suba teel si gars nga may jox ay énergie négative du ma dóor.
2 fan a ngi nii gisuma la ci kër gi. Yow fan ngay fanaan? Lan laa la waxoon ci sa tubéy bii ngay wàcce? Ne woon naa la sa tubéy bi bul ko di wàcce, del ko yëgal sa bopp bi. Ne woon naa la nga ñuulal ko wala nga wat ko.
Yeah, sincèrement, nigga bi nag dafa indiscipliné. Ah, moom dafa indiscipliné trop.
Gars yi ci li nga nekk nii, gars yi néew ñu si quoi. Tubaab dafa am lu mu wax. Tubaab dafa ni l'habit ne fait pas le moine. C'est à travers l'habit qu'on reconnaît le moine.
Bon.
Voilà.
Xoolal, dama ni la.
Waaye yow waxoo fi tous. Yow ñun ñëpp xam nañ ni yow lu bon rek nekkee di def quoi ci dëkk bi. Lu bon kese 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 nga nekkee di def. Te man j'en suis sûr que ni sa papa mi mosul woon yëg ni da nga doon jël otoom di dem di, you know what I'm saying, di def lu neex ci dëkk bi, di dem di mandeek lu ne nga ciy dugg. Sûrement il n'est pas au courant quoi. Mu naan may l'habit ne fait pas le moine, l'habit ne fait pas le moine. Buñ koy wax yow tax oo de. Non, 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 buñ koy wax yow taxoo, yow doo ku baax. Waaw bay l'habit ne fait pas le moine.
Nit ku ñuul nga. Yaa ngi dégg lim lay wax?
Jël boppam bi tent ko mu bële nii mais.
Uude ni mu la gisee. Noonu la lay awalee. Soppil sa colin bi te nga jéem a nekk nit ku baax.
Non.
Nit nag bu bëggee ku ko tagg, ku ko jox cër, day wax lu baax, di sol lu baax, di def lu baax.
Père, man jeune laa comme jeune yëpp. Xam nga man su ma deful lii la laay def? Père, man nit ku maanu laa, dugguma si waxu kenn. Xol bu nice laa yor. Donc man pour man loolu doy na quoi.
Li ngay wax li jëntiw ma ko. Yow nag sa classe gi mooy xam nga ñan mooy ndaw yooyu foowee seen àdduna, bëgg a jàppee seen bopp ab ndaw bañ a màgg. Nii ngay def nag ba dugg ci ay tuuxi duuna. Sama kër gi nag boo fi bëggee nekk da ngay nekk ci tànk yi ma neex. Yaa ngi dégg li mu la wax?
Subhanallah, père, bu ma ñaanal ay tooxu doona.
Li ngay def nag moom la yenn mag yi nekk fii samay morom dem ba nekk muskalaf, taxaw ci mbedd bi yalwaan di ñaan ak di def yu kenn xamul. Yow nag boo defut attention, ab bandaari nga fi doon, ab bandi, ab yaafus. Lu waay teg nga jël, fu waay nekk nga nekk fa di waaye di sa bopp.
Non, sincèrement yow kii kay moom il faut nga jug ci ay kii moom jéemal nga jug ci ay mbiram laa muy sànku.
Jéem a la coppeeku doon nit ku baax. Pape Modou.
Yàlla moo dogal ñu doon sëy, sëy ba jeex na. Moom am na loo xam ne bu ko comporté woon lii du génn ci kër gi. Jeex na, jeex na. Waaye yow nga nekk palaasu doom, lii nga def kontaan naa ci. Soxna, mel na nga meloon. Appartement yooyu nga doon wax nga génn ci yooyu. Looloo tax lekkatuma naanatuma. Jàkkaarloog sa baay ne appartement lay wuti. Loolu est-ce que kilifa koo ko wax dina nelaw? Soxna, bul yàq sama xol ci yow. Man dama laa bëgg, dinaa la neexal.
I have prepared a Thomas's breakfast for you to savour together.
Thanks, Tom.
Lii lépp ngeen gis nii sama gars yi, sincèrement mun naa ñàkk quoi. Sincèrement lii lépp mënoon naa ñàkk, mais depuis le début la ko waroon réparer. Ñun ñëpp gis nañ ni nigga bi problème yi xew ci biir këram yëpp mun naa ne moom moo ko créé quoi. Dafa bëggee nit du ko lekkal 100 francs, bro. God damn, yow Diagne
Damay ragal wax nga yaakaar que ni dama ñëw juboo ak yow pour intérêt de.
Xam naa sa jikko di la nga wax loo bëgg rek ma defal la ko.
Bëgguma lu bari de.
Lan nga bëgg?
iPhone 17.
iPhone 17 xanaa moo mujj.
17. Waaw.
Dinaa la ko jëndal.
Waaw, ak ñetti perruque.
Ak?
Ñetti perruque.
Waaw, ndax bii bi ñu xuloo ba léegi moom nga yor.
Ay pap.
Di fërëx fërëxi moom ci kër gi rek. Day dama saa ma gis na muy fërëx fërëxi rek. Da nga ko changé. Naa jox sa tante mu changé la ko.
Déedéet, bu ko jox de, man xam naa samay góor bopp. Jox ma xaalis bi, dinaa jëndal sama.
Soxna daal mel na nga meloon. Sëriñ yaa ngi koy woo. Sëriñ yaay magam. Sëriñ amul ku dul yow. Ah.
Waaw, mais man affaire boobu man fi mu jaaxal na ma quoi. Mais Serigne moom fan la jaar? Maanaam nit bi dañoo jékki-jékki rek génne ko ci biir série bi, te ñun ñu ci bëri ñun gëj nañ ko gis sax, nekkul sax ci kër maam am depuis deuxième saison bi commencé ba léegi. Sûrement des fois li dal yenn artistes yi ci maison de production yi, sûrement loolu moo ko dal rek. You know what I'm saying? Peut-être xëy na dafa am gàllankoor bu waral ñu génne ko ci série bi quoi. You know what I'm saying? Mais man daal Serigne jaaxal na ma depuis deuxième saison bi commencé ba léegi gisuma ko ah.
Góorlu.
Jéem avancé bi ba Lan moo ci topp?
C'est très bien.
Xam nga dafa yombul rek quoi.
War ngaa yedd sa bopp. Boo demee bañ naan la Pape Modou, del xool ci sa raq muy Fatima nga mag ko fuuf. Dama ni la doon ab responsable du ci ay at, waaye ci jikko la.
Lu ma yor tëkkaleeg Fatima.
Nekkal nit Tey bu ma amoon lu ma doon dénkaane, xam nga ne du ma ko teg sa loxo. Ci loxo Faatumata mais laa koy teg, ndax wóolu naa ko te jub na.
Bokkuñu.
Ah yow kii kay sûrement yow xam naa ne sûrement da nga yëgul sax li mu def. You know what I'm saying? Yow kii ruiné sa boutique boobu moom ak dërëm moomu. Sûrement tu n'es pas au courant quoi. Sûrement yëgu ko, mais xam naa boo ko yëgee moom foofu ngay jaaree génne ko sa kër.
Nga wax sa baay ni ki wax sa Nit nag boo bëggee doon nit ku baax, da ngay ànd ak ay nit ñu baax, ñu lay digal lu baax.
Avancé bi bro. Yow avancé lii waaw.
Entrez. Ah, moi, ça va. Moi qui est doucement, princesse. Je peux entrer? Bien sûr. Viens là. Namoon naa la. Tu vas bien? Naka mu nekk? Waa, namoon naa la. Tu m'as manqué, tu sais.
Ma, tu n'as pas besoin de faire semblant avec moi. Sama maam laa doon waxal léegi. Expliqué na ma problème yi nga am yépp.
En fait, man, je ne sais même pas par où commencer. Tellement que je suis fatiguée, soxna. Dama jékki-jékki rek problème yépp daanandoo sama kaw. Et depuis lors, je suis en train de chercher des solutions. Mais jusqu'à présent, rien. Rien du tout.
Ma, yow tamit bul waxee noonu. Peut-être que ni lii malentendu kese la. Je vais même pas rester ici à te dire reste forte, je ne sais pas quoi. Tu es la plus forte d'entre nous. Te ak situation boo mënti dugg, danga si daan xeex ba génn si, donc lii warul a jaaxal.
Ah oui, mais je ne pense pas que situation bi ak yeneen situation yi ma doon dund bokk na. Situation bi moo gën a risqué, moo gën a compliqué. You know what I'm saying? Mën na sax am problème ak wàllu yoon de. Mën na ci am problème ak wàllu yoon parce que léegi Sénégal, you know what I'm saying, nit ñi ba yenn banques yi sax laay wax quoi, su fekkee dañ laa lebal sa xaalis te dugaloo garantie, soo demee ba ci biir mënoo leen fay, gisuñu leen loo leen fay, dañ lay porter plainte. Yeah, c'est que lii muy dund nii sûrement Ndiaw Diagne moo ko tànc quoi. Li muy dund nii yëpp Ndiaw Diagne moo ko yóbbee de, sincèrement bro.
Je veux bien, ma princesse.
C'est un gars un peu aigri quoi.
Mais le problème est beaucoup plus complexe que ça. Lii, c'est des problèmes de terrain. Te ku ne xam na ni terrain moom boo ko waxee rek di nga yéeg ak wàcc.
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii tuuti quoi.
Laisse tomber.
Pour wax leen daal samay mbokk pare nañ pour ñëw. Nga jàppal leen date.
Moom kay soxlawul jàpp dat. Moom kay say mbokk bu ñuy ñëw, mën na leen maye ci bis ba.
Ah.
Waaw, farata rek.
Baay Birane, lool du tembare.
Siga bëgg na la. Bëgg nga ko te ay magum jëmm ngeen. Nan ko def benn yoon rek, moom kay amul lu ñuy yéexal.
Ah, ba tey benn la. Man dama ne woon rek na samay mbokk ñëw waxtaan ba pare, nga jëlal leen date. Ginnaaw noonu nga ko gisee. Amul solo, bu ñuy ñëw rek ñu indaale goro.
Baax na, goro rek na ñëw, bu ñëwee rek ñu def farata bi incha
Waa kii kay nigga bi booy soo koy may jabar, ah buy ma fii ni kii soo koy may jabar bul sax nekk naan da ngay hésiter parce que nit la koo xamante ne à tout moment mën na changer idée, à tout moment mën na changer idée. Gis ngeen ni mu def Ndey Tuuti, gëm jour mariage Ndey Tuuti la ko mën a tayle moom. Waaw, kii moom ku mu dugg sa kër di ñaan jabar rek bul fa sax nekk naan yaa ngi jàpp date. You know what I'm saying? Ci même jour bi ay ko soxna si mu yóbbaale ko, bul fa nekk naan da ngay jàpp jour wala heure, jox ko xale bu jigéen mu yóbbu.
Allah.
Waaw, bëggoon naa la ñaanal
Nigga bi bëri jikko de.
Man moom dëgg dëgg borom jom laa, xam naa sama bopp. Borom jom laa te ci kàttanu Yàlla soxna si nga may waaj a may. Bis bu ma ko dencee soxna, ci kàttanu Yàlla doo ci am dara lu la metti.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye dafa fekk nag ne sama yoon bi, Yàlla xam na ne dafa ànd ak ay tolof tolof. Waaw, mës naa la ko fee junju sax. Tolof tolof yooyu bàyyeeguma, même takk gi sax li nga ma ci def yëfu kilifa rek moo tax ma avancé, mais dama ne woon naa xaar ba génn ci yooyu.
Dëgg la.
Ma doon ñaan nag su fekkee ne mën naa nekk, bu ñu mayee ba pare, dama bëggoon bàyyi ko fi mu bañ a ñu bañ ko muur mu ñëw.
Gis ngeen mi ngi noonu quoi. Kii yaa nigga bi man kenn xamul lan mooy problème am bro. Maanaam c'est un gars boo xamante ne moom bëgg na am soxna mais il n'est pas prêt quoi. Mais su fekkente ne da nga bëgg jabar te yow tu n'es pas prêt à 100 %, et pour ngay jéem naan da ngay courtiser doomu jàmbur wala da nga koy jéem a ñaani, bàyyi seen kër papa, you know, seen kër waajur yi. Mais nigga bi sa abu saa bu jotee lu dul mu jël jabaram yóbbu këram, mu naan ay pare gu maag. Oh man kii man kii xaw lan laa koy wax quoi.
Ko fi bàyyee du yàgg nag. Benn temps bu gàtt rek ma am yu ma lijjanti ba pare rek.
Billahi laa lay waatal, gis nga kii bis boo ko mayee xale bu jigéen bi, jël xale bu jigéen bi ba ci biir kër gi, jour boobu noonu la koy gëj a teg bët.
Du mës a ñëw jël jabaram. Man loolu lu ma leer ba leer la, du ko mës a jël. Surtout nag bi suñu borom dogalee mu dem ba ëmbal xale bu jigéen bi moom. Yii day gën a compliqué, day gën a compliqué.
Incha Allah ngeen muural ma ko mu ñëw.
Build a website with Wix.
Yi ma gis nii ni nga bii ma gis nii booy Pareegul sax pour am jabar mais.
For your words.
Il n'est même pas prêt, bro.
Lii bu fekkee sama papa daf si am part de responsabilité, man dinaa wax ak moom mu teggi tànkam.
Sa papa de, ak lu ko waaye mënti waxal tamit, je ne pense pas que ne dina me mettre dans des problèmes aussi graves que ça. Lii ay affaire papier la Soxna.
Waaye yow sa papa la ci dugal.
Te moom je pense que vraiment yoonam nekku ci.
Papa moom moo la dugal problème yooyu.
Espérons vraiment.
Man je suis gentil.
Dama bëgg nga xam ne ak lu mënti xew, je serai toujours à côté de toi. Muy perruque, bijou, lépp lu ma mënti am dinaa ko jaay pour ñu mën a fay sa bor.
C'est gentil, ma princesse. Et toi-même, tu sais que je ne vais jamais te laisser vendre tes bijoux pour moi. Bu ko sax xalaat loolu.
Waaw, léegi sama gars yi ñu jéem avancé.
Lii sa alal la jar te man taluma nekk fii naan maa ngi sañse alors que
Problème bi ak yeneen problème yi bokkul de. Problème bi dafa sérieux man.
Waxtu bu daje gestu la. Man dama ne woon ne boo ñëwee toog nu waxtaan.
Waaw.
Danaa la ñaan ndax xam nga ne Siga day kenn ci man.
Dëgg la.
Di sama raq, nekk sama xarit, di sama wéttal. Sama doom yii moom la ñu miin. Ma bëggoon ni boo ko takkoon, nga ñëw dëkk ci kër gi. Gannaaw loolu nga ma ñaan socceeg def ci la, ñëw leen dëkk ci kër gi. Néeg yi yaatu na, Siga yor na fi appartement gu rëy moom.
Waaw, léegi fii moom mënatoo rëcc moom, fii moom amatoo lay quoi. Man je ne suis pas d'accord sax ci lii quoi, maanaam góor boo xamante ne yow da ngay takk jabar pare mais yow ay dem sëy. Lii moom je ne suis pas d'accord, mais situation bi moom lii mooy mun oo rëcc.
Nga fa nekk. Donc nga ñëw ci kër gi, du ma yàqal dara.
Dégg Lii moom mooy mënoo rëcc quoi,
Toog leen fi ba heure bu leen neex, bu leen neexee sax bu leen dem.
Baye Birane nag dafa mel ni Siga bëggoo mu sori la.
Ah déedéet, day sama waay nag.
Xam naa ne bëggoo mu sori la.
Ah, day sa waay de sama rak.
Waaw, ginnaaw deret ji day jaxasoo, jaxasoo na ba pare sax laay wax.
Dëgg la.
Njaboot gi yëpp benn la.
Dëgg la.
Bu loolu moom buñ ci tolloo ñu xool rek.
Moom kay dama lay wax ni bu yéexee ci yow la yéexee.
Incha Allah.
Boo ma woon say mbokk ñu ñëw tey tey ci bis bi, tey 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 ak guro. Farata bi.
Xam naa Pastef googu ci yow. Farlu googu moom xam naa ko ci yow.
Jeex na, incha Allah.
Léegi su ma demee ci kàttanu Yàlla, dinaa fexe Thierno ñëw ak ñi muy ànd wala sax sama
Léegi moom saa day may jabar bul sax naan nag hésité.
Lépp pare na. En plus variété bi nga gën a bëgg tey am na. Démb li nga ko witti. Waaw, d'accord, man moom maa ngi fi ba si kanam, mais au cas contraire soo ma fi fekkul, sama xale yi ñu ngi fi, boo ñëwee ñoom dinañ la ko jox. D'accord, y a pas de souci. Ok.
Waaw, kon kii dafa mujjee ñëw fii quoi pour bi problème tamit Mati Rose yow. Waaw, mais bul gën a aggrave situation bi tamit. Man su mi moom, man j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi dafa am ay sentiment ci jëkkëram. Man loolu j'en suis sûr, bro.
Aïcha, ça va? Sant Yàlla. Lan moo doonoon say tànk? Eh Mati, bu fekkee xulloo wala coow moo la fi indi, man taluma ko. Fii sama bërëbu liggéeyukaay la.
Sama kanam da nga cee gis ni que ay problème ñoo ma indi wala. Dalal teeyal ba xam lan laa lay doyee ba pare. Ndugu bi laa jël si woon tey. Maintenant tu ne traites plus avec Omar Diagne, tu traites directement avec moi.
Mati, man loolu Omar Diagne waxuma ko. Te balaa ma fee acté dara nag, faaw man ak moom ñu toog wax, ndax man ak moom ñoo tàmm di liggéey.
Aïcha, yow da ngay fàtte ni que man maa la.
Ah ok, léegi dafa ñëw pour li nga xamante ne Omar Diagne moo ko doon def, moom dafa ko bëgg def quoi, parce que bëggatul sûrement Omar Diagne am genre contact, you know what I'm saying, diggante ma xale bu jigéen bi. Ah mais c'est que tamit lii mooy problème yi quoi ci vie de couple yi, you know what I'm saying, nit ki su leen xasee ba nekk saa waay. Man je ne dirais pas que da nga am confiance, parce que man nit laa koo xamante ne aw ma confiance ci kenn, mais mën naa wax ni mën nga xaw a dalal sa xel tuuti quoi pour jéem a dëgëral sa diggante ak sa jëkkër. Waaw, parce que nit moom, man dama jàpp ni koy sëyal, yéen ñaar su ngeen demee ba amatoo confiance ci moom rek, sëy boobu amatul sens ba. You know what I'm saying, mën nga ko bàyyi mu continuer gérer li muy gérer xale bu jigéen bi, mais nga koy bàyyi waale xel quoi, en fait fu muy génn, jour yi muy génn ak heure yi muy génn, mais ñëw ba bëgg jël liggéeyam moom, yenn fiiraange
Présenté Omar Diagne wala man maa leen mettre en rapport. Te en plus de ça, protocole yii nii yëpp pour lan la?
C'est notre entreprise à nous deux. Donc tey jii nii su ma neexee am naa droit ñëw ni la dootoo traité ak Omar, que man nga ko dem.
Gis nga Mati, man ak Omar dañoo am su ay méthode de travail, te sa affaire caprice yi nga fi indi nii du tax ñu sàmm la ci yota. Léegi nag bu fekkee yow loolu ma la fi indi woon, mun nga takkaat te bas dem te xam ne fii doo fi jëlee dara.
Damay taxaw wax la li ma lay wax ba pare, te yow yaay ki may déglu. Kon ay caprice nga ko jàppee. Aïcha, ce jeu dama ko comprendre bu yàgg.
J'ai su lire en toi comme un livre grand ouvert. Et ça se voit qu'il te manque 2 minutes de cuisson.
Man loolu dese na ma leer.
Oh boy. God damn, nigga.
Eh, yow mere naa la. Ah, man ba may wàcc yeeg jaar naa ci kaw fekkuma la fa mën a bàyyi sa dox bi te yow waxoon nañu ba nga ne bàyyi nga sa dox bi di nga toog benn place looy wuti ak looy gën di dox.
Papa, sama kër yaay laa demoon.
Waaw.
D'ailleurs sax dama la soxla woon pour ñu waxtaan avant ngay génn.
Ba jàmm moo xew foofu?
Du jàmm.
Ah, an sa maam?
Ngi si jàmm.
Ana bu jigéen?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ah waaw, doxal doxal ñu dem.
Mais kii ma gis nii, Ndiaw Diagne mi saa kii mënoo ko convaincre de. Ndiaw Diagne dafa bëgg xaalis, surtout situation bu toll noonu 300 millions.
Xew sa kër maam. Ah, yow ba gaay ma.
Kii du yëkkati 300 millions du jox kenn.
Naa la yow ak sama yaay ngeen tàqali ko, awma ci benn problème, nangu naa lépp.
Waaw.
Normalaat na lépp lu ma doon def rek bàyyi naa ko.
Waaw.
Leen rek laa la ñaanoon. Ngeen bañ a nekk ay noon, ngeen xool ñu si man ak Serigne. Pape, bu fekkee problème yi sama yaay nekk danga ci am part de responsabilité, ngir Yàlla teggil sa tànk.
Sa yaay yan problème la am?
Terrain yi nga ko mayoon.
Waaw.
Banque bi ko abaloon xaalis daf ko wax que am na keneen ku jaar terrain yi daf leen yoreel 300 millions te papa xaw ma sama yaay fan lay jëlee 300 millions yi leen jox.
Mais loolu c'est sérieux, ah, 300 millions.
One of the ways that we strengthen connections here is by sharing food.
Yow bul sax sonn, kii sa papa ji sa papa ji du génn xaalis.
Gis nga li ngay wax ni Bu nekkoon dëgg ci yow doo jóge sa kër ñëw ba fii di am looy teg ak man.
Sax sonal sa bopp.
Boo wóorul sa bopp, man loolu la ma lan laa si man la ma sama yoon.
Dafa am looy jaawale. Da ngay jaawale ñàkk wóolu sa bopp ak sàmm sa alal, te dama nekk di sàmm sama alal. Ça se voit que tu connais le goût des feutres. Aïcha, gis nga sama.
Waaw, sincèrement côté boobu moom d'accord naa ci ak moom quoi. Ñu ci bëri ci yéen ñi doon seetaan série bi depuis début bi, gis ngeen ni que dafa investir ci moom nag. Sincèrement quoi, dafa sacrifier lu bare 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 ci vie am pour nekk ak moom. Ah, you know what I'm saying? Surtout tamit situation yi nga xamante ni ci la nigga bi nekkoon, loolu man je ne pense pas que jigéen ñu bëri dinañ ko dégg quoi. You know what I'm saying? Soxna si demoon na sax ba benn moment boo xamante ne dundam sax mi ngi woon en danger, mooy jour bi ko Omar Diagne xojee noonu ba koy waaj a rey. You feel me? Sincèrement situation yi fi jaar fii bëri na. Yeah, sincèrement nag dafa jug pour sàmm tamit alalam quoi. Daf ci investir ay émotion am, investir sentiment am, investir xaalisam, investir si jotam, lu mu ci investir daal bëri na. Sincèrement dafa def ay sacrifice. Dafa def ay sacrifice moom.
Diggante ak Omar Diagne Déggoo ma de, pepp suuf xaju si asamaak nit.
Ma ci yow baa xam nga ni yow da nga neex.
Waaw, léegi ñu avancé lii moom ay xuloo jigéen la
Laajte woo ma balaa ngaa yegg si. Man jigéen bu ma romb jël sa fit. Te gis nga Omar Diagne, su ma ko soxla woon, du yow du keneen yéen a ci mën tus.
Xam nga la mooy suñu différence man ak yow? Da ngay xaar ñu romb la ngay doog a jël fitu nit ñi. Man dama toog Senelec riigu fa di soccoo courant. Est-ce que yaa ngi dégg? Omar Diagne nag tëwuma su ma la waxee ne dootoo ko tegati bët, war nga maa mën a gëm.
Oh, boy.
War naa la li ngay manqué.
Loo mun def.
Loolu mënta nekk. Man nag ba ma ko mayee terrain yi ca laa gëj a xam li xew ca terrain ya.
Kon doo si dara.
Wallaahi duma ci dara. Bu dee duma ko, du ma jël lu tàng di teg ci ay loxoom, duma ko def jamais. Léegi nag lu ma ci man dinaa ci dox tuba, du ma ci man dinaa ko def.
Ah, léegi mais est-ce que du terrain yooyu noonu ñu joxoon nu mu tuddati waaye Modou, est-ce que du terrain yooyu noonu ñu joxoon Modou quoi, frère bi? Yéen ñëpp xam ngeen ni Modou dafa jëloon terrain yi jaayoon ko commerçant bi. You feel me? Mais est-ce que du commerçant bi tamit moom tamit dafa jaay terrain yi récupérer xaalisam? Su fekkente ne noonu la demee moom, ce sera compliqué, parce que gis ngeen ni Modou amoon na benn moment boo xamante ne jox jëloon na fi ay terrain, falsifié ay këyit. Mais est-ce que du këyitu terrain yooyu noonu ñu may buri? Peut-être xëy na yooyu noonu la quoi, peut-être, I don't know.
Kasoom xaj na si papa.
Ka déet, noppi, loolu bu ko wax. Kenn du ko tëj kaso. Bu di kenn du ko tëj kaso tamit dund. Incha Allahu lu ma ci man dinaa ko def ci zahir ak ci baatin. Noppil, bàyyi sa jooy te nga dugg ci biir, dama nga lekk. Man awma lu dul yow ak sëriñ, du ma toog seen ndey di am gàcce jamais. Dugal, bàyyi sa jooy. Ah, Birane Seck ñëw na de, te Birane moom laa sequloon terrain ya te ba Birane.
Yeah, mi ngi noonu, mbir an moom moo doon commerçant bi quoi. Mais yéen ñëpp xam ngeen ni nu mu tuddati waaye mooy ki ma wax léegi rek mu ëru sûrement moom moo jaan terrain yi Birane, Mooy diggante yi mu nekkee ci ay jafe-jafe. Léegi sûrement dañu modifier kayit yi, affaire yooyu quoi, wala rek Birane jël terrain jaay ko keneen quoi, sûrement.
Daa bëri pexe, waaye man Njawar am naa pexe. Bàyyi bàyyi rek.
Sûrement, mais.
Bàyyi rek.
Mais man nag depuis le début, ah, depuis le début moom la ak
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw uti King
Depuis le début dama foogoon ni Diagne la.
Nga def?
Avancé.
Yaa ngi ci jàmm? Sant Yàlla bu wér.
Birane Seck fii la dëkk.
Birane Seck, waaw, fii la dëkk. Moom nga soxla woon? D'accord, tur bi?
Ni ko Adja Seynabou.
Adja Seynabou, waaw, baax na, yegg si ma wol la ko.
Kooku Khadija. Khadija.
Ninki.
Naana.
Sûrement ci kër sëriñ jël demati rek quoi. Kii moom dafa bëgg ay sëriñ quoi. Sûrement ci kër sëriñ la demoon.
A fele sirin de malum faya kamanan. Khadija. Yow gaaw nga di. Mbaa li ma la waxoon indi nga ko?
Minki, li ma waxoon diisoon na ma lool pour ma def ko, waaye fexe naa fexe fexe ba am ko. Man kay léegi li mu bëgg mooy li ma la waxoon rek.
Ndoxu ko góor gi, Khadija, yoon la mu diis. Du dangaa jaaxle ñëw ci man. Abee bet Yàlla ntalee ñu foye sa ginnaaw bandang. Du dangaa bëgg ku góor ki topp la? Dina la topp ne xaj. Loolu man maa la ko wax. Bu ko weddi de. Ah yow mata doro ntal yaaf.
Minki, waa ji nag moom dafa nekk ku dëgër bopp. Pour nga am ci moom dara wala nga jéem ci moom dara, di nga sonn de. Man daal bëgg naa daal li ma la wax lépp daal, bu mënee nekk nga jàppale ma ci.
Moom de ku dëgër bopp ñëw ci man, da ngay freiné, da ngay taxaw. Yow boo tëddee nelawal, moom moo lay topp ni xaj. Loo bëgg dina ko def. Fu nga ko wax fa lay dem. Man maa ko wax, li ma la wax rek takk ko téere.
Salaamaaleykum.
Try Formula 44 from Vicks, the cough silencer.
You know what I'm saying? Sûrement mi ngi nekk di liggéey ama ndaw ndeysaan.
Vicks scientists refine the formula.
God damn, lii nag moom mooy vraiment jigéen jàq quoi. Yow Khadija da nga torox. Sincèrement jigéen bu yées a ngi nii. Ñu yow déjà rek situation bi nga génn rek war nga ci jëlee dara. Mais kii man kii xam fa laa ko mën a qualifier quoi. Yow nga dem ci sëriñ mujjee rey sa propre doom bu jigéen. Mais ba léegi mi ngi essayé quoi digganteem ak sëriñ ci dem di liggéey nit ñi quoi. Man sûrement dafa bëgg ruiner ni nga bi après yoonam quoi. Sûrement dafa bëgg ruiner lépp lu waa ji yor génn ci say am yoonam quoi, sûrement.
Mbokki fan, maa ngi sant bu baax. Yaa ngi ci jàmm bu baax. Alhamdulilah, jàmm rek macha Allah, ba dara métti. Alhamdulilah, jàmm rek macha Allah.
Baal ma àq rek.
Loo ma def?
Baal ma àq, baal ma àq.
Waa xoolal. Waa da ngay jug.
Baal ma.
Toog ci kaw ñu waxtaan. Jugal man xaw ma la yow la kan. Fa dëkk ci koñ bi. Toog, jugal, jugal. Waaw, Yàlla dafa fonk doomu aadama.
Baal ma àq. Baal ma àq.
Bu lu toroxal sa bopp, toogal ci kaw ñu waxtaan. Lu xew? Baal ma àq ci lan? Lan nga ma def?
Sëñ bi, man Adja Seynabou laa tudd. Man maa yaayu Karim.
Ah, Karim livreur bi.
Waaw. Man maa yaayam. Ma ñëwoon nag di sàkku ci yow ñaan ak dimbal ak baalu àq. Nga dimbale ma ngir Yàlla nga génne sama doom ci kaso gi. Sama doom la, maa ko jur sama
Ah ok, sûrement daf ko tëj kaso quoi. Ah mais sincèrement nag loolu moom bàyyi loolu yoon ah. Laay ni ngi li mu ko dóor dafa bëri ah, 200 xaw ma 300 millions la ko dóor. Mais man li ma ci jaaxal, comment ça fait nigga bi dóor ko 300 millions, moom ak nigga boobu ñu séddoo xaalis ba pare mu am problème fu mu la dugal yow. 300 millions ñoom ñaar bu ñu ko séddee sûrement ku ne 150 millions la am. 150 millions Karim mënu ci woon jënd kër. Ah li ñëw nii moom pour ñaan ko moom dina diis quoi. Nit ku la dóor 300 millions da nga koy jégal noonu.
Waaye xam naa ni du ko bon, àndandoo yu bon yi rek ak xelu xale moo ko jàpp. Waaye xam naa ni bon moo tax mu ne woon naa ñëw ñu waxtaan entre jullit ak moroom jullit, nga dimbale ma rek nga génneel ma ko ci kaso bi.
Dégg naa la bu baax.
Mère, sincèrement li ngay ñaan nii nag dafa xaw a rëy ah.
Maa ngi lay masawu coono. Bëgguma di gis mag buy naqarlu. Waaye nag dafa fekk ni sa doom Karim daf ma tooñ, toroxal ma, xaaw wi sama sutura, yàq sama àdduna, sama alal gi ma liggéeyoon lépp Karim daal koo sàcc, nax ma. Ba tax na nag maa ngi tuub, maa ngi jégalu, waaye sa doom mënuma ko baal.
Ay sëñ bi, bu wax loolu, ndax bi ma demee dañ maa ne yow yaa ko porté plainte, tant que ñëw retiré sa plainte du génn. Ngir Yàlla ak yonent bi, sëñ bi, xoolal ci man rek, xoolal ni ma magee.
Jamono yi ñu weesu dafa am lu ma daloon, dafa am sëriñ bu ma demoon, am lu ma wax ak moom. Léegi nag affaire bi dal sama kaw ba ma ñàkk sama doom bu jigéen. Léegi nag sama benn bi ma desee, wax dëgg Yàlla bëgguma koo ñàkk, damaa bëgg lu ko protéger. Man daal mu bëggoon ñu génne ko ci rek moom, bu fekkee dafay ay kii moom.
Maanaam yow ci ñi nga dem ñëpp xamuñu dara, ñoo la lor, waaye man sa doom dinaa ko protéger ba dara du ko dal. Yow li nga bëgg di nga ko am, lépp loo bëgg, loo gént nga ñëw wax ma ko, li nga bëgg di nga ko am. Khadija, loolu man maa la ko wax. Boo tëddee rek nelawal. Yaa mooy yow kana sila ndel yaa foye Khadija.
Lii nag Lii nag laa fi jotoon a dajale, bariwul nag, waaye dama ne naa la ko jox rek ba fan yi ba ma lijjantiwaat, comme fan yi dama nekk ci ay situation, bu ma kiyaatee rek moo indil la.
Ata la naata. Khadija, sama diggante ak yow moo ëpp lii. Lii du dara. Yow maag yow ay wëllëre lañ, démb la du tey. Dangaa xamul woon, dañ laa gëlëmal. Waaye ba nga ñëwee ci man sa aajo dina faju. Lii du dara, lii day jeex. Boo tëddee Khadija na nga nelaw. Nee laay
Yàlla nañu Yàlla suñu borom musal ci genre jigéen ñi mel nii.
Karim moo ñu daan dimbali ak ceg-cegam boobu, ci lañ daan dimbalee di jënd ordonnance yi, dañu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan. Léegi nag yow soo ko bàyyi ci kaso bi, léegi man fan laa jëm, fan laa koy waxee ah sëñ bi?
Soxna si, bu ma ko mënoon baal léegi dinaa ko def, waaye mbir yi mu ngi ci loxo yoon, te bu xasee tegu ca loxo yoon la ma cee mën du bëri. Nanu bàyyi yoon def liggéeyam. Karim nag li mu def dafa rëy, waaye nag kalaasu Karim gi ñoo yàq dëkk bi. Dañuy toog bëgg mbir yi di dox, dañuy toog bëgg di am alal, te alal kenn du ko amee noonu. Nanu bàyyi mu nekk ca kaso ba.
You know what I'm saying? Ñu ci bëri Sénégal ba dañoo foog ni ñoom daal nañu yow suba rek. You know what I'm saying? Képp ku ñu mën a dóor rek dóor la dem sa yoon quoi. Film yi bëgguñu am liggéey, bëgguñu sonn, bëgguñu def dara, ba pare lépp lañ bëgg am quoi, lépp lañ bëgg am. Sama gars yi, ñu avancé séquence bi. Sincèrement sama mère bi nag moom guddi yi moom booy guddi yi sama mère bi ngi dund métti métti.
This winter, it's Snowland at Great Wolf Lodge, featuring festive fun.
Sama mère bi ngi dund lu métti métti guddi yi. Ñun ñëpp gis nañ ni nag, you know what I'm saying, sunu su ma juumul ci weer yi ñu passé yëpp mu doon dund àjjana yi génn dafa xawoon be quoi, ñàkkal nit ñi kersa, di leen wax ay wax ñaaw. Tey mi ngi nii, mi ngi ci ay guddi yoo xamante ne
Ah, ay lii xeeñ lan la? Mais bee, attends, kër yow nekku ne liggéey rek nga mën.
Monsieur.
Ni nga mënee kër.
Dangay laajte yow, man rek gisagoo dara sax.
En tout cas man Yàlla beral na ma loxo.
Man mii la Yàlla beral loxo.
Leen dong moom metti li ma la yéex a xam.
Mais loolu jaratul wax, man ak yow. Luñ tardé rek dinañ ko rattraper.
Et la maison. Déco bi et tout. J'espère que ça te plaît.
Franchement oui, j'aime beaucoup. Sérieusement.
Ok.
J'adore.
En tout cas, tu es libre. Lu la fi neexul mën nga ko changer.
Waaw, peut-être au fil du temps.
Man ci li may xalaat de, Yàlla ma doon dégg rek. J'espère bien que ni nigga bi nekkul di jël xaalisu entreprise bi quoi. J'espère bien que ni nigga bi nekkul di jël xaalisu entreprise bi di dund dundam quoi. J'espère bien man.
Peut-être il y aura des petites améliorations, de toutes petites nag.
Léegi ñu jéem a avancé lii ba xam ne.
J'espère que
Séquence moo ci topp.
Waxtaan xaj na fi ma la soxla woon ma jaam la may. Si je me rappelle bien, benn jour dañoo toog fii nga wax ma wax bu am solo. Nga invité ma si à ce que ñu jàppee suñu bopp comme ay sœur yu bokk ndey ak baay, mais pas belle sœur.
Waaw, loolu damaa ko wax.
Moo tax ma gis ne tey jii su ma amee conseil war naa la ko mën a ñëw wax, n'est-ce pas?
Bismillah, yow laay déglu.
May su ma sañoon Nga teg sa jëkkër ji lu mu àttan ak lu mu mën, parce que gis nga yi nga koy teg nii, loolu moom moo koy obligé muy dem ba loxo bi di doxantu, muy randal alalu magam. Seydou, kilifa bu toll nii, ku ko fekk muy sàcc, kooku lan nga koy wax? Am na ci yoo xam ne ñu waxante dëgg, mais rafetul.
Nafi, man fi may commencé.
Waaw, mais yow, diggante bi nga ñëwee ci kër gi ak léegi, yow lan nga fi représenté lan ngay jox nit ñi ay conseil tamit? Yow, diggante Seydou la ak Ndiakhate Diagne, ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. Yow yaa ngi door a ñëw ci biir kër gi di sëy si, te def nga fi ay toj-toj yu bari. Yow ñëw goo duggagoo ci biir néegu sëy bi sax naan da ngay lijjanti kër gi quoi tamit.
Fenn rek la mooy man
bu ci nekk seen problème rek. Ah damn, bro.
Booy wax fu may taxaw ak fu ma dul taxaw, nu may comporté woo ak sama jëkkër wala déet. Gis nga, bu fekkente ne wax kase la. Et sa jëkkër nga war a waxalaa, ndax bu meloon ni mu war a mel, am na nu muy téye Seydou ba tug ko soxlaa dërëm.
Loolu nga gis?
Loolu laa gis waa.
Ah, man de ma chérie, danga maa bett. Mais yow yaa tuuti bët te ñàkk ambition. Yow sa jëkkër wër di sàcc, di randal alalu jàmbur, nga war a wax ak moom, nga di ko ci encouragé. Ah mais décidément am na ci jëkkër yoo xam ne kon nuñ mel seen jabar yi la.
Nafi nag, kaay ma dimbale la.
Maa ngi lay déglu bu baax.
Ndax bi nga ñëwee ci kër gi yàggul, te li la rawat bari na de. Am na lu bari loo xamante ne mu ci sa ginnaaw. Gis nga li bëy lekk bay calli calli, naga nga ko lekk ne mut ak moom.
Vérité absolue.
Loo may jaay jéego ko la naa nga te kaani gaa ngi nii wexaat.
Macha Allah, ah bon.
Wax dafa jotul nag, waaye bis bu wax jotee. Ah Nafi, te nga bañ a dugg ci man.
Kontaan naa trop na si seet si bi.
Ah, ça va, yaa ngi dund de.
Mais mere woon naa la de.
Ma ne ko ci yow lan moo la indi ci kër gi? Man ci li ma ci xawoon jaaxal, affaire bi c'était un peu étrange ci épisode yi passé. Ñu ci bëri seen gis ngeen ni def na ay quelques épisodes bien avant seen mariage ñoom ñaar. Nigga bi ñoom ñaar benn jour toog nañ di waxtaan, mu ne ko jour bu may ñaani jabar yow laa yónni. Man ci may li ma ci jaaxal, takk nañ fi sëy bi, xale bu jigéen bi day tuuti ñëw sëy ci kër gi, te moom xanaa yëgul woon loolu moom. Sûrement su fekkoonte ne yëg na ko, Even Prod dinañu may séquence boobu. Ah non, parce que su ma juumul jour boobu noonu loolu la ko kii doon wax quoi, ne ko bisu may ñaani jabar yow laa yónni.
Lépp teg ko sa loxo, nga toog ba dernière minute di indi ay wax yu kenn xamul.
Mais boo yow, man expliquer naa la.
Ah ok.
Non, déglu.
Dégg nga, nigga bi moom c'est un gars boo xamante ne booy il leen wax rek ne leen kii bu kenn jël ak moom ay rendez-vous wala di jéem a jël appointment ak moom. Nigga bi c'est un gars boo xamante ne il n'est pas constant ci lenn. Ne am sa jour mariage ngay tey la sa jabar noonu. Kon kii man la saawaay bu joxanteeg moom sax ay rendez-vous. Waaw, gis ngeen ni sûrement jour boobu noonu gars bi da ko doon xaar pour mu ñëw ñaani, sûrement mu naan mu ñëw di expliquer fii la jaar.
Yow xam nga ne sama problème mu kayit yi ci laa nekk di daw guddi ak bëccëg. Yow xam nga loolu.
Quoi.
Yaa ngi dégg booy, la veille la ma ambassade woo, la veille pour man damay dem dugg ambassade génnaat, ma dem passé fa toute la journée, toute la journée à l'ambassade.
Sant Yàlla.
Procédure yi gudd booy, affaire daf ma metti de.
Ah non.
Ah booy, yow cër bi nga ma defal yow tamit.
Heureusement ba am gars yi ñu fi newoon sax, sinon lambay ñaaw.
Booy, xam nga nag man dafa mel ni sama rab yi mooy bañ mariage, man dañ may xaar mariage rek. Sama rab yi bañ mariage.
Yow kay baa nigga moom war ngaa xoolaat sa bopp quoi.
Mais booy, daf xool da affaire daf ma metti metti.
C'est normal.
Xoola, chaque instant ñu ne ma jógal, demal fee bureau bee, demal teg baaraam fee, kaay signé fii. Booy, man ne ci ambassade.
Léegi ñu xool fi ndax xale bu jigéen bi fekk ci biir kër gi. Sûrement dinañ gisee quoi.
Voilà.
Non, ndaanaan nga.
Qu'est-ce qu'elle est belle, ma femme. Hein? Bédi Ndeye Tuuti, madame Loum.
Verizon's got a bonkers deal on the new Samsung Galaxy S25.
Oh boy, c'est le choc, ah, c'est le choc total, bro. Quelle surprise. Yeah, quelle surprise. Lii de mooy
On se connaît déjà.
Bon, vous vous connaissez?
lii mooy bateau Costé.
Non, mais le monde est petit. Da ngeen xamante.
Booy, sama sœur bi dama ne ko woon dinaa fa jaar, comme ñëw naa ba nga gis ma. Garaawul, bàyyil ma dem foofu.
Bàyyi si faut caprice yi. Waaye toogal yow kii.
Booy, bàyyil ma dem rek, xam naa li ma Garaawul, bàyyil.
Bu la laalee kii. Li mu ceeb.
Yow kii mënul toog.
Foo jëm?
Dafa am lu ma la bëgg a yëgal.
Siifa.
Dama di jeeg. Mat sëkk sama place te gis nga kër gi. Du ma fi genn wàll liibar kilo laa fi.
Nga ni ma.
Waaw.
Lan?
Kër gi sama kër jëkkër la. Lu ma neex laa fi def, lu ma neex laa fi daagoo.
Ah bon?
C'est moi qui gère. Waaw, lenn laa la yëgal. Seydou mii su dof dof loo tey ba dugg sama nekk naan day sàcc. Ay su boobaa bu ma ko fa fekkee. Te xam naa ne dina ñëw.
Ndax ndox du bàyyi yoon. Nit loo xas ba tàmm rek tàmm nga ko. Mais gis nga bis bu ko defee, dinaa ko wax luy tàkk te du fay. Dina jot toroxal.
D'accord.
Loolu laa bëgg nga teg ko ko yëgal.
Xam naa ne doo bandi, bandi bu ndaw nga.
Dëgg la.
Ci yoon bi nga nekk.
Parce que nga xam.
Waaye dama lay tette.
Ayca.
Xam nga bëgg nga xam ko. Mooy ñaar ñi bi ñuy bokk ndey ak baay. Boobu fekkee woo ko. Nga tëj sa gat ci ñoom ñaar. Ndax xam nga lu ma bëgg? Jéeg bu réglé. Ndax bu fekkente ne bandi ak wuyu kase la. Damaa lem sama geen ba mu ron toog ci. Nafi, maa ngi commencé xeeb sama bopp ndax lii ma taxaw di bennanteeg yow dootu amati. Tey laay mujjee taxaw di bennanteeg yow. Te bis bu la seytaane tingomee ba nga.
Mais man Choumi, li ma ci jaaxal mooy seen kër gi sax dafa teel a bëri ay problème quoi. Sincèrement, seen kër gi dafa teel a bëri ay coow ma ni nga. Mais yow ñëwagoo ci këru jàmbur gi sax, yow commencé fi indi problème yi yëpp quoi. Man daal ki jaaxal na ma man.
Yow yaa expliqué sa xarit li xew wala ma wax ko ko? Chérie, tu te rappelles de imbécile boobu ma la doon wax te mu ñëw ñaan si ma bàyyi ba jour ji mu woote annuler mariage bi? Bah, il est là.
Ah non.
C'est ton ami.
Non, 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 kooku du Beydi. Ndey Tuuti, eh, wax ma leneen. Kii c'est mon meilleur ami. Non, Beydi mënul def loolu. Yëfi góoree di yooyu Beydi da ko ñemee def. Non, non, waxal leneen. Non, attends. Ah ok, kon Beydi bi may naan dëgg annuler mariage bi parce que ku jigéen ki dafa am ay rab, xaw ma dafa dof. Tu parlais de Ndey Tuuti.
Man du loolu, génnul sama gémmiñ de. Sëriñ yi ma doon seetal ñoo ko wax.
Yow Beydi, yow nga bon, mën wax bu ñaaw. Li ma def rek yow dafa doy.
Mën wax bu ñaaw quoi, naan
nga bëgg ci boole di yàqaale sama der. Yow nit nga.
Kay bàyyi ma nigga.
Beydi, wax ma ne defoo lii. Non, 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 mënuma gëm loolu. Beydi, yow xam nga leen ci man. Man ku góoree di du ànd ak man. Xam nga la laa bëgg? Sors de ma maison. Génn si biti.
Ah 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 ah, chérie, non. Beydi, da ngay toog nga xaar añ ma yekkal la nga lekk ba suur.
Fii kii fa lay toog? Eh, si biti. Génnal.
Lu man ngay def.
Waaye yow xoolal Beydi.
Danga may def.
Est-ce que xam na laa bëgg a xamal que sa xol xam nga ne tey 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 sama diggante ko fi lay yem.
Lu man Lu man ngay def.
Ma ànd ak ku goree di ah. Waaye yow, waaw, déggal kanam. Waaw, génnal kër gi.
Waaw, mais sincèrement man Choumi nag, man gisuma lii quoi. Man dama gisoon ni nigga bi mënoon na gérer situation bi autrement. You know what I'm saying? Mais lan moo waral ngay ñëw naan da ngay jéem a émotionnel tam situation bi seen diggante yéen ñaar, seen diggante ñoom ñaar, mosoo ko fekke yow. Mosoo koo fekke yow, tu n'es qu'un ami. Dëgg la nag, xale bu jigéen bi sa jabar la, mais mën nga continuer protéger sa jabar, gérer sa néegu sëy sans pour autant sa relation ak sa meilleur ami bañ a yàqu tamit. You know what I'm saying? Mais nii mu gérer ni situation bi lii moom, je suis pas d'accord quoi. Sincèrement bro. Mais ni nga bii ma gis nii, ni nga bii ma gis nii, ba li xale bu jigéen bi bëgg rek la bëgg de. Ni nga bii ma gis nii, kii dafa pare pour soumettre ci kii quoi. Kii moom du ko sax caaxaane, dafa nopp day tuuti quoi.
Non mais.
Pas le problème bro.
Kon da nga bëgg ne Beydi moo def lii.
Oh boy, sincèrement man tamit d'accord mu ci ni mu gérer situation bi ah. You know what I'm saying? Ni mu ko gérer dafa xaw a intense tuuti quoi. You know what I'm saying? Sa digganteeg sa xarit, su ma juumul yéen ñaar ba ngeen xamante, yow ak Ndeye Tuuti mosoo leen xamante sax, yéen ñaar vous avez fait des années. Mais bul ma sa nangu digganteem ak jigéen wala sa digganteeg jigéen di àq sa digganteeg, you know what I'm saying, beneen nit koo xamante ne ñaar da ngeen xamante lu yàgg-yàgg. You feel me? Bu fekkente ne daal yow am nga fulla, saa waay nigga bi mënaatul dugg, du mën a dugg sa biir néegu sëy quoi. Loolu laa gëm. Man su mi dama gëm ni képp ku am fulla, beneen góor du dugg sa néegu sëy booy, que ça soit muy sa xarit wala ku mu mënti doon. Mën nga continuer sa relation ak moom parce que yéen ñaar mosoo leen jote dara quoi. Continuer sa relation ak moom. You know what I'm saying? Soo continuer sa relation ak moom, après nga jéem a protéger sa diggante ak sa jabar rek, c'est tout. Mais ñëw tamit bëgg topp xale bu jigéen ci lépp lu mu bëgg rek, yow loolu nga bëgg, lu mu bëgg nga bëgg, lu mu bëgg nga bëgg. Mais est-ce que bu demee ba ci biir doo mujjee yàq sa relation nit ñi quoi. You know what I'm saying? Kii ma gis nii, kii ma gis nii, su ko Ndeye Tuuti waxoon may ma sa papa, da koy may. Yeah, ko ni nga bii ma gis nii de boy, kii de gëw ma ni pare na pour bàyyante ak Ndeye Tuuti bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa indi woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying? C'était une épisode boo xam ne c'était vraiment intéressant rek. Mais moi j'étais un peu choqué quoi ci situation Boury, parce que durant tout ce temps là dama foogoon ni que Ndiawar Diagne moo fa jaar.
Mais sûrement problème terrain yooyu ba fu ñuy mujjee génnul diggante Birane ak Modou moom quoi. You know what I'm saying? Diggante Birame ak Modou Diagne. Yéen ñëpp ki ngeen di que Modou Diagne tegoon na fi ay solution ba dem jaay terrain yi Birane. Sûrement est-ce que tamit Modou Diagne moom ci boppam sax falsifié wul këyit tamit jël ko jaay at ko keneen quoi. Waaw, loolu lépp tam c'est possible. Waaw, mi on sama gars yi, lii daal laa indi woon Choumi TV, di leen wax ne leen sama gars yi, lii laay def. Sometimes damay ñëw di waxtaanee ci série Evenprod yi tamit, you know what I'm saying, série Xaaliso ak série Bété Bété jour yi muy génn. You feel me? Kon képp koo xamante li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, sûrement nag ma xool d'ici kañ sax, d'ici mercredi sûrement la ñuy ñëw waxtaanee série Bété Bété. Mais après mercredi, ay côté vendredi yooyu, équipe nationale day jouer quoi, un match de quart de finale pour la Coupe d'Afrique suñu diggante ak Mali. Waaw, léegi Choumi TV lu ci bëri après match yi damay ñëw di def débriefing, def analyse pour expliquer gars yi lan laa xalaat ci match bi. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous incha Allah mercredi, jeudi ak vendredi. Mercredi, jeudi série, vendredi incha Allah après match bi. You feel me? Choumi TV di leen rappeler encore une fois sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen am na solo. Ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne chaque fois da ngeen di bës bouton j'aime bi, da ngeen di bind commentaire. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Encore une fois di leen gën a wax rek ne leen sama gars yi, you know what I'm saying, Choumi dafa bëggoon ngeen continuer support bi. Gis naa ne yéen a ngi ci, mais continuer leen ci rek. Waaw, sûrement di leen jox rendez-vous ci bientôt incha Allah ci gannaaw suba mercredi. Choumi di leen bëggee.